Ñeenteelu ponk yi la wax ne mooy taxaw arafa. Taxaw arafa nag bu dee ci yoonu Malik day ñaar. Taxawaay bi ñuy taxaw ci bëccëg bi njëkk jant bi so waru gar la, ku ko bàyyi tur deret muy alamaan ba. Taxawaay bay farata nag nga xam ne ku mu raw moom aj raw na la ba déwén nga ñëw fay siwaat ko, mooy fa jant ba sooyee balaa fajar fenk lu néew néew na nga taxaw arafa. Taxawaay ba nag lum gàtt gàtt rek baax na, boo fa rombee sax te xam ne fii mooy arafa, romb nga jàll nga yéene ci taxawit mu daal di koy doon, waaye moom mënta ñàkk. Gannaaw bu jant ba sooyee nag kon dañuy taxaw as ndiir muy farata ja, ñu door faa bàyyi ko nag wuti Musdalifa jullee ji fa timis. Dañuy wax taxaw arafa rek, waaye su fekkee ne am nga loo war nga war ca kaw loola moo gën. Su fekkee amoo loo war nag tey góor moom taxaw la ñi gën a taamu ci toog. Soo mënta taxaw nag mbaa nga taxaw ba sonn nag nga door a toog noppalu. Bu dee jigéen nag moom mën naa toog, duñu sàkku ci moom mu taxaw.